Fukki ndénkaan yoo xam ne Ibnul Xayyim daf ko wax, dafa wax ne fukki mbir a ngi yoo xam ne dafa sànk, amul njariñ. Fukki mbir moom laay jeexale waxtaan insha Allah. Ba ci njëkk mooy xam-xam bu ñu jëfewut. Xam-xam lu mu bari bari boo ko jëfewut, li fekk jëfewoo, mi ngi mel ni nga doon jàng jàng ba am diplôme ba noppi liggéeyoo. Xam nga danga mel ni coono bi dafa sànk léegi, boo ci liggéeyoo rek dafa sànk, ndax loolu moo tax a jóg. Kon xam-xam jëf moo ko tax a jóg, li fekk jëfewoo ko dafa sànk. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax ne xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu takku leen. Xam àll boo bañ a bay, xam wàcc wecc na ko. Loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy ga faj la lëf, loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam tane. Xam-xam bu ñu dul jëfe mooy benn. Ñaareel mooy jëf ju bu sell, jëf ji bu sell ba tey moom lu naax sax ñeer. Ñetteel ba mooy xol bu bëgg Yàlla nekkut, xol boobu dafa sànku. Ñeenteel ba mooy yaram woo xamante ni dañ koo neenal ba wër ba toppul Yàlla, yaram bu toppul Yàlla dafa sànku, dañ ko sànku. Alal it li fekk dépensé woo ko amul njariñ. Alal benn nga dépensé ko mu amal la njariñul àdduna, mbaa nga def ko ci yoon Yàlla mu xaar la fa ëllëg, waaye li fekk mi ngi tëdd amul njariñ. Kon la nga doon sant ko lépp sa lay. Ragal ak yaakaar lu dul Yàlla it, ragal gu yaakaar gu sànku la ak yaakaar gu sànku. Fokk nga yaakaar Yàlla, fokk nga ragal Yàlla. Naka noonu di liggéeyal koo xam ne liggéey ba du la jariñ fii ci àdduna, du la jariñ àllaaxira. Ndax benn nga di ko liggéeyal mu weeru dem mu fay la nang mu amal la njariñ, mbaa nga di ko liggéeyal yaakaar ci payu Yàlla, bu ñaar yooyu yëpp amul pertement. Naka noonu waxtu woo xam ne danga koo sànk ba defoo jëloo am njariñ, waxtu deesu ko sànk. Am na yoo xam ne dañoo fanaan ci YouTube ba bët set, YouTube manipulé, waaye buñ xoolee lu mu leen jariñ duñ ci amee benn njariñ, duñu benn xam ne jariñ. Des na ci jariñu sax ci internet dëgg la, waaye da ngay cité benn borom xam-xam sàngam, nga jël xam-xam sàngam ba nga xam ne boo fa jógee xam ne jëlee nga ci xam-xam sàngam, loolu am na njariñ. Waaye bu dul loolu manipulé photo boo gis jël benn, loolu sànk ko. Te waxtu dafa seet ba nit daa war a fexe ba jamono bu ne mu koy def ci lu ko amal njëriñu tey, mbaa mu koy amal njëriñu ëllëg, mbaa muy dabaatal lu ko raw. Bayit yi may daal bii sëñ Jaxate dafa wax ne faral dëgg doyloo xarit lii nga am, da ngay doylu doo doyle lii dégg ko. Ñi am junni tey ak ñi am tànk yam, ku ne ngi tawat te wutu dolli ko. Te foo seetlu buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf, aajo kenn ñàkku ko. Te foo fekk kuy wax ne man sant naa, da des gor de ñàkkul lu muy nemmi ko. Te foo fekk it ab tawatkat du nit te dus gor, lu dul sant yow moytu ko. Muñ ak cant gën lépp loo mën di def. Na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko, na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaay Yàlla gi ñu sopp ko. Amaanaa nga gis gaay yi ñuy rekk bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko. Dañuy dox di nëbboo ko nëbbi tawat, te koo gis ci ñoom mos cagar doy na ko. Lu dul doy du doy nag, te luy doy di doy. Murit boobu daal tubéy doy na ko. Ñu ngi leen di nuyu di leen sant di sant.